Daleen ak jàmm mbokk yi safoo seetaan suñu seen YouTube. Képp ku doon gan ci page yi, bu fàtte di abonné, nga activer cloche bi, wax sa vi ci vidéo yi parce que lu am solo la. Ndiki démb lañ ràññee ki nga xamante ni moo di président Macky Sall, président de la République du Sénégal. Donc demoon fu li nga xamante ni moo di ca Touba pour gisanteeg sëñ Mountakha. Ci noonu nag la population Touba bi yëpp génn, donc ñëw def jóor gang di daal di wax ki nga xamante ni moo di Macky Sall ne ko yow dictateur nga, di yuuxu turu Ousmane Sonko. Ndax population bi fu mu toll nii Sénégal ñëpp xam nañ situation bi dafa métti, ndax population bi instant bi nii gisuñ dara lu dul Ousmane Sonko doon président, Ousmane Sonko libre. Donc ci noonu nag gis nañ carrément dialogue bi nga xamante ni président Macky Sall def na ko ba naan carrément bu ngeen bëggee li nga xamante ni moo di nguur, da ngeen may ñaan, bu ngeen may ñaanee ma may leen. Loolu tamit bokk na ci lu gën a merloo waa Touba. Donc ci noonu nag démb ci ay guddi oto Macky Sall yëpp daanaka ba muy doon dem sax, gars yi dañ ko mujjee doon xaañ ay xeer, maanaam di ko sànni ay xeer, parce que xam ne ni carrément président bi nii dafa ñëw pour wax rek, te li muy wax peut-être mun na ko bañ a def ak ki nga xamante ni moo di sëñ Mountakha. Donc ci noonu nag population yi ba léegi ñu ngi mer ne carrément Macky Sall du ñëwaat fi nga xamante ni moo di ca Touba, ñoom ñu yëg ko toog seen kër. Donc Macky Sall bés bu ñëwee Touba, donc ñun nañ génnaat defaat comme nu ñu defoon. Donc ñoom loolu kese lañ mën a def pour wane carrément seen mer, maanaam wane carrément ni carrément pour l'instant seen réew mi doxul. Waa Touba noonu lañ ko defee woon fële nga xamante ni moo di ci Touba si diwaanu sëñ Mountakha. Jaa ngeen jëf.